يا الله. صل صلاة بها ربي تعللنا بحوضه ربنا يا الله يا الله.
صل صلاة وتسليما سرائنا على الحبيب وعلى الحب يا الله.
صل على البدر ما عم الحجيج إلى زيارة الروض يا رحمن يا الله. آمين. فاجعل إلهي يا ربي قصيدتنا وسيلة للمنى يا الله يا الله.
نعوذ بالله من نوم الأنام ومن ردا عن النفس من رزق يا الله.
وردني بالغدا ربي مصبرني على بلائك يا رحمن يا الله. موسعني شكر ما أوليتني نعما جل ثناؤك يا رحمن يا الله.
لا أحصين ثناء عليك أنت كما ربي على النفس قد أثنيت يا الله.
فاغفر لنا ولمن من بيننا نسب من جهة الدين أو في الدين يا الله. صل على ساجد قبل الورى فعلى ب700 عام ربي يا الله.
صل على ساجد قبل الورى فعلى ب700 عام ربي الله.
صل
على ساجد
قبل الورى فعلى ب700 عام ربي الله. فاتحة صلاة الفاتحة.
Jërëjëf. Amiin. Jërë ngeen jëf xale yi, macha Allah, rafet na. Muy Taysiir bi ñu doon kii, ñu jox Thierno Aliou Ba mu sànni say ko.
Asalaamaaleykum mbooloo bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla lépp li xale yi ñaan fi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Téere bi doon xale yi di jànge di Taysiir, suñu kilifa bu baax bi di suñu maam Alxaaji Malick Si radiyallahu taala anhu taalif ko. Bi mu koy taalif, mu ngi ko taalif fi ñuy wax Ndombo si Waala Barak si Richard Toll. Jàkka bi mu ko taalifee, keroog laa fa jógee. Keroog bi muy taalif téere bi, bi téere bi pare, foofu lañ ko déclaré Sëñ Babacar Si radiyallahu anhu gane na àdduna. Téere bi ak Sëñ Babacar ñoo maase. Bi koy Cheikh Alhaji Malick di ko taalif ba bi muy paree rek, ñu woo ko, ñu nekk Sëñ Babacar juddu na, gane na àdduna. Kon nag Sëñ Babacar moo tax Yàlla may ko may yim ko may. Si ñaan bi ñu ñaan fii, dara téere bi bàyyiwul dara. Lépp lu nit soxla si àdduna rek, xale yi jàng nañ ko fi. Lépp lu nit wut si àdduna, si àlaaxira, mu ngi si téere bi, Yàlla daxal na ko si biir. Ismullah al azam bi ñuy wut yëpp mu ngi si biir téere bi. Alaaji Maalik day jël, dafa jël asmaul husna yi nga xamante ni moom la ñu xam, li 99, mu daxañ ko si téere bi, mu def ko asida, mu boole si salaatul munjiyaati, mu daxañ ko si biir, mu boole si yeneen mbir, mu ngi si biir. Kon lépp luy nit bëgg si àdduna ak alaaxira mu ngi si biir téere bi, lu koy jëriñ. Loolu moo tax nag xale yi liñ fi jàng, su ko Yàlla nangoo, daanaka ñun ñu fi ñëpp ñëpp suñu aaju dina faju. Yàlla na ko Yàlla nangu bi jaay seydil wujud. Loolu laa si bëggoon sëñ bi.
Jërëjëf Imam Aliou Ba, ñu ngi koy sant di ko gërëm ci kàddu yi.
Li mu leeral fii, Yàlla dafa wax ne fa walillahi al asmaul husna fadu biha. Yàlla am na ay tur yu rafet, bu ngeen may ñaan, ñaan leen ma ci tur yi. Tur yooyu nag moom la xale yi doon jàng fii, muy Taysiir. Taysiir mooy luy yombal. Taysiir mooy luy yombal. Kon nag luy yombal nit ki, nit ki la muy bëgg ci àddina yëpp mooy Yàlla yombalal ko lépp dundam, yombalal ko fee. Moo tax ngay naan rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Kon yal na Yàlla nangu ñaan li. Moo tax lii innovation la, muy keroog daaw ak tey ñu kii ko. Xëy na sax li tax mu mel nii mooy benn micro la am. Maa ngi koy wax technicien be, beneen micro baa ngi ne dafa gàtt, nee na fee la mën a yem. Loolu mënuma ci dara. Bu doon ñaari micro dina gën a yaatu incha allah. Kon ni ñu def rek mooy jox délégation bi nga xamante ne ñoo fi jiitu, muy délégation bu réew mi. May bëgg a xamal ñi fi nekk, ñii sama mbokk la, mooy sumay mbokk deretu réew mi. Waaw, muy Pape Ibrahima Top ànd ceeg Mama Cissé ak délégation yi ñu àndal. Dama leen di jox bu ñu bëggee yeewee ku ñu yeewee leen, waaye dinañ leen jox ñoom ñu jël kàddu ba pare incha allah. Nit la koo xamante ne wax naa ko sànq, parents d'élèves yi ci Géejawaay moom moo leen jiite. Waaw, muy nit koo xamante ne ku yaatu la, di liggéeyal na réew mi, def na armée, def na lu ne, ànd ak Mama Cissé nga xamante ne macha allah taxawaayam ci gox bi, taxawaayam ci cité bi, taxawaayam tamit ci Golf Sud, ñëpp ràññee nañ ko ndax na nga xamante ne rafetee na ko. Bu ñu paree ñu jox waa groupe Sidiada 2, nee nañu ñoom dañu bëgg a jël teel a jël kaddu, mooy Adja Astou Mbaye géwélu l'islam. Ñoom ñëpp bu ngeen gisee ñu am tur yi, muy l'islam rek lañ bëgg, diine rek lañ bëgg. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko Yàlla yónnee mu ñëw, dafa ñëw fekk lëndëm ma fi nekkoon. Waqad kuntum ala safa xufratin min an naar fa anqazakum minha. Dafa ñëw fekk ñit ñaa ngi taxaw ci kambi safara bëgg ca daanu. Bëree ba muy bëreeg ñun du ngeen daanu ca kàmbu safara gi, ñu ne dañ fay daanu. Loolu mooy bëre bi tey, mooy ñit jël yoonu asxaabu shimal ak ñiy jël yoonu asxaabul yamin. Asxaabul yamin mooy ña jaar ndeyjoor, asxaabu shimal mooy ñi jaar ci càmmoñ. Loolu fi ne. Bu ngeen gisee conférence yi, koor gi muy am, da doon war a am chaque fois, ndax alqulubu yaxsudu kama yaxsudu alxadid, qiila wa ma jalaauha ya rasulallah, qaala qiraatu alquran wa zikrul mawt. Yenent bi dafa ne xol day xomaat comme ni weñ wu ñuul di xomaate. Buñ ko laajee lan moo koy bomb pour mu setaat, mu ne jàng alquran ak jàngale ko, waaye ak fàttaliku dee. Moo tax na thème bi tey mooy njëriñu dund jullit. Jullit bi lan mooy njëriñam ci dund? Loolu mooy doon thème bi. Journée tey bi nag, xam ngeen ne daaw ñu ngi ko tuddee woon suma jigéen Seyda Nasira Fall rahmatullah alayha. Ndeysaan, balaa muy Seyda Bint Thiam mooy woote ni na am ku ko jëli xale yi. Waaw, mu ngi ci Sijaada 2, Adja Astou Mbaye mu ñëw fii ñu jox ko kàddu. Adja Astou Mbaye géwélu lislaam, bu ñëwee joxe kàddu ba pare rek dañuy julli, ñu baal ñu nag ñu def benn sàppe rek julleendoo fii. Bu ñu paree rek ñu continuer programme ndax ñu teel a pare incha allah. Ñu ngi demaale fan. Waaw, bismillah bismillah, ma waa kii bi soppee na bi nii ngay taxawee.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen sant, di ci jiital sunu sëriñ, sunu doom Thierno Djibi Sow. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Li nga def ci ñoom, yal na ci Yàlla def barke, yal na Yàlla fayal ñu la. Waaw, kii taxaw tubaarkàlla di sunu rakk, di sunu lépp, di sunu xolare, Ñu bokk daara, mu bokk ci groupe Sidiada 2. Waaw, damaa bëgg nga njëkk a présenté wu, ndax yaa ma njëkk a wax ne da ngeen am fu ngeen bëgg a kii, te yéen kenn mënu leen a fay. Donc lii ma yore nii, Adja Fatou Senghor moo ko moom ak waa këram ak waa groupe Sidiada 1, macha Allah. Adja Astou Mbaye loo bëgg a wax?
Soo waxee nga taxaw mën na la wax.
Dangay wax de, dangay wax de, dangay wax de, dangay wax téye rajo bi, danga koy wax, dangay koy téye comme ni ngay téye téere bi ñu bokk. Wax li nga wax, wax lu baax yomb na, wax li nga gis yomb na, wax li nga xam yomb na. Kon macha Allah, téye rajo bi nga barkeelu ci.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp. Yàlla na Yàlla may fan bu gudd ga ànd ak wér, yàgg ko fekk. Moussa Top, maa ngi lay nuyu di la ziar. Oustaz, li Adja Kiné wax rek, yow kenn mënu laa fay. Yàlla nag muy fay, Yàlla la Yàlla fay. Ndax Alxuraan kenn mënu koo fay kenn pour Yàlla suñu borom. Te dañ ñuy jàngal, ndax jàngal ay mag dafa metti, waaye danga ñëw ba suñu wet ñu tàttagal barkala ba nga mën cee am lu ci for. Oustaz, jërëjëf, kon Yàlla la Yàlla fay. Maa ngi nuyu ñëpp. Adja Kiné, yow dama ne ma su ma waxee duma wax. Maa ngi ziar ñëpp. Groupe Sidiada 2 nag, ñu ngi nuyu groupe Sidiada 2 ak 1 ak 3 ak yëpp rek. Ñëpp ay taalibe lañu. Yàlla na Yàlla fay ñun ñëpp. Yàlla ko fekkee ne ay déwéni déwén yu bare bare bare. Seen i jàgga ngi nii toog, Mariam Diak. Groupe Sidiada 2 ngay joxe seeni enveloppe. Yow nag loolu nag dama la koy jox rek nga teg sa loxo nag wax nag ñang baalo. Ndax yaay sama mag, yaay sama lépp, wax nga wax. Oustaz, dama ko ñaanal fan bu gudd ak wér, xam-xam bu yàgg lool te wér.
Ah, sunu yaa Seyda ñëw na, jóg leen taxaw. Sunu yaa Seyda ñëw na, jóg leen taxaw. Yaa sunu yaa Seyda ñëw na, macha Allah. Sunu yaa Seyda ñëw na. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah,
Caam Caam Caam.
Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, yaa Seyda, egsil, bismillah, egsil, bismillah. Bismillah. Aleykum salaam. Bismillah, bismillah, eggal, eggal.
دين بوحي وتعبير له أثر في قلب كل نبي. يفهم الكتب هذه مآثره دنيا وآخرة. هذه مناهج.
Waa, attention nag, Adja Astou Baba. Groupe Sidiada 2 ñoo joxe seen enveloppe. Thierno Djibi Sow ak nee na ak xeeb ko lool nag, macha Allah.
Di ñaan rek.
Yàlla Yàlla, allahumma amin, Yàlla Yàlla def jàmm, allahumma amin. Wallaay dëgg la, wallaay mbaay dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg la, mën ñu ko fay, Yàlla rek moo koy fay, wallaay mën ñu ko fay, mën ñu ko fay, jërëjëf.
Kii nii suma jigéen la, Astou Mbaye géwélu lislaam. Astou Mbaye géwélu lislaam, ñi koy dégg ci rajo bi bari nañu. Muy jigéen ju baax, jigéen ju sell, jigéen ju yiw. Dafa jël lépp nag jox ko lislaam. Nee na tur boobu moo ko gën a neex ci tur yi. Waaw, ngeen ñaanal ko Yàlla gën ko yokk. Nit la koo xamante ni ko am dayo la, macha Allah, kuy xewal xew bu xew jàmm moo ci gën a gaaw, macha Allah. Moom Adja Astou Mbaye géwélu lislaam, yaakaar naa ni ñi fi jaaroon te siiw ba Yàlla may leen ñëpp, ñu ci bari xam nañ ko, daawoon nañ fëgg këram ay fajar. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën ko yokk. Adja Astou, géwél bu tabe gi, géwél bu yiw, géwél bu sell gi, macha Allah. Yow kenn du yow, Adja Astou, jërëjëf. Dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën la yokk taxaw. Jërëjëf. Aw ma beneen kàddu, boobu laa am.
Marème Diagne.
Kooku sunu yaay la, bàyyi ko kooku bàyyi ko.
Nee na mi ngi gërëm, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal.
Kooku sunu yaay bopp la. Nee na mi ara toon walla?
Ana Adja Nene.
Awa ko mi arta mi jooɗo les. Ndeysaan. Sunu yaay mère Marème Diack.
Muy jàngal suñu wet. Suñu wet ñu jàngal. Loolu kenn mënu koo fay. Ànd ak yar bi ak teey bi ak xam-xam bi. Macha Allah, macha Allah, yal na ko Yàlla fay daal.
Jërëjëf Mbaye.
Nag ak meew laa koy woowee.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf.
Kii ma xale yu baax. Waaw, maître Fatou Senghor. Tubaarkàlla, sunu doom jooju. Sunu doom jooju nga xam ne dañ koy ñaanal Yàlla moom itam, yal na ay garaatam gën a yokk. Yal na Yàlla gën koo barkeel. Tubaarkàlla, daara ji ñu bokk ak yaayam, mu ciy def lu rafet loo xam ne man toujours ci loolu laay xool, may xool loolu day sedd sama xol. Sa yaay bëgg a jàng di mag, nga jël oto jox ko, muy ñëw di jàng si, oto bi di ko jël si di ko yóbbu. Kon yow bëgg nga sa yaay xam gën a dolli ko ci li mu xamoon. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla fii nga teg sa yaay, yal na suñu borom Yàlla fay la ko. Donc nee nañu teraanga yi doom ak àjjana yi doom ñu ngi ci suuf tànku yaay, Yàlla bu leen ci dara ump. Barke Seydina Muhammad, yéen ak suñu njaboot ak bépp mbooloo mu jullit. Adja Fatou Senghor joxe na enveloppe, moom mooy marraine. Xam naa nag ñaari yii moom benn la ci rek, waaye comme man sama njàng su ma sori torop ba ëpp, lu ma ca xam ban la ci.
Groupe Sidiada 1 ngi noonu.
Groupe Sidiada 1 moo nekk nii. Moom nag ñi mu àndal groupe Sidiada, waa daaraam ñoom tam am nañu fi benn enveloppe, ñoo la ko jox. Xoolal ma ban la ci. Fatou Senghor seen daara moom la. Ah, man de ma mokkal de. Bi ci des Ami Senghor. Waaw, bi ci des Adja Ami Senghor. Bi ci des Awa Senghor. Tubaarkàlla, tubaarkàlla. Yàlla Yàlla fay leen. Senghor, Yàlla Yàlla fay leen. Waaw, groupe Sidiada ñoo ñëw toog nii. Sa yaay yii nga xam ne lu fi waay wax rek ñoom nga ko waxal. Yàlla Yàlla fay leen. Yàlla Yàlla fay leen, waaye itam Yàlla Yàlla fayal ñu la. Ndax li Adja Astou Mbaye wax ci ñi nga ko njëkkee. Soon suñuy jàng da ngay raam par benn benn. Loolu yàgg nañ koo dégg, ku yàgg ñëw ci conférence bi yàgg ngaa dégg loolu. Boo dikkee jàngal ñu, dem toog bala ngaa toog ñu fàtte, nga raamaat dikkaat, ñuy fàtte rek ngay ñëw di raamaat. Xam naa man mi nga xam ne man lu ma 5 weer sama kay sama téere bi daal lu ma ko xam naa bar naa lu ma fàtte. Waaye tàyyiwoo benn yoon. Yal na Yàlla fayal ñu la. Bilaay bu doon sunu sago booy def conférence bi dara du la ci war, lépp ñoo koy def. Te ni ñu ci amee yéene noonu la ci ñun ñëpp amee yéene. Ndax benn tomb Alxuraan ku la ko wax def sa dënn rek mënatoo ko fay. Waaye Yàlla mi mën a fay jaam, Yàlla na nu la fayal.
Amiin yaa rabbi.
Groupe Sidiada 1 ñoo la jox enveloppe bi ak toog yow fii ba nag laal libaas bi ñu ñibbi. Incha Allah. Di leen nuyu, di leen sant, di leen siyaare.
Jërëjëf. Kon nag ñu ngi koy sant. Kii mooy Mama Kiné soppee na bi. Yenent bi rek la bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soo ko tuddee mu bëgg, macha Allah. Am naa Seyda Bintu tey dina la bégal ba nga bëgg ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sànq bi ñu koy animé ci rajo bi, boo woon naa ko, xam naa ne da doon ndekki boo moytul. Heure boobu la doon xëdd. Seyda Bintu Mariam Thiam moom moo teew nii léegi, ngeen xool ko bu baax. Ku doon seetu Seyda Zeynab Fall, boo ko xoolee gis ko ci kanamam. Ku doon seetu Seyda Nas rahmatullah alayhima, soo seenee jigéen ju sell ji gis ko. Ndeysaan, yaakaar naa demu ñaar ñooñu moom mi la gën a métti ci kaw suuf si li ma gëm. Mooy njabootu Naas tey mu jël def leen ay njabootam. Di ngeen leen jox kaddu, il faut ngeen wax ci seen yaay ji toog. Ndeysaan, àddina noonu rek la. Kon Mama Kiné.
Waaw, xale yi day macha Allah, li ma wax rek moo nekk ci ñoom. Daal ne leen daal ñu ngi xataraayu. Bii de wax xool ma ba xam ban la. Goro Adja Ulay la, boobu moom fàttewuma ko. Faati Kan la, waaw. Faati Kan la bii, Adja Ulay ngee toog. Jeyna ba ñang. Waay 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 waay. Cey, man sama njàng mi. Billaay dafa sori ba ëpp moo tax.
Seynabou Dieng.
Waxal Fatou Senghor de mooy sa maître moom.
Marème Kane. Marème Ka, Marème Ka. Marème Badiane. Ak sant ak gërëm rek nag. Waaw, macha Allah, yal na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf Mama Kiné. Kon ni ñuy def rek mooy waajal waxtu bi, julli ba pare rek incha Allah. Conférence bi yegg si na, muy Cheikh Haroun Sow. Xam naa Imam Alioune Mbaye mu ngi ci yoon bi incha Allah. Cheikh Haroun a ngi noonu di sama seex la, Yàlla nu boole moom it, waajuram wu góor doon muqaddam Seyid Aboubacar Sy. Waaw, waajuram wu góor doon muqaddam.
Alam Ilimaan Si ko yaatu. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen.
Jërëjëf Mama Kiné, kon ñu julli.
Mu ngi noonu mbokk yi, ngeen gis délégation ñi fa teewoon ñëpp, délégation ñi ñëwoon wuy si, waaye délégation Adja Ndioba Kébé ak ñi mu àndaloon, soxna Aminata Dia ak njaboot gi jógee ba campement Ngexoox, ngeen seen leen Adja Ndioba. Waaye ngeen gisit délégation parti réew mi ànd ceeg Mama Cissé ak Ibrahima Top, waaye Alioune Mayga ngeen gis moom it mu ñëwoon teew, Aliou Bayal Ba di sunu seex, waaye njabooti soxna Nasira Fall ànd ceeg Seyda Bint Marème Thiam, soxna Khady Fall ak ñoom soxna Lalla ak ñoom Adja, ñoom ñëpp ñu àndoon ñëwoon teew. Ngeen gis xale yi ginnaaw bi ñu tey siré ba pare ñu ngi noonu toog, tabarakallahu. Waa groupe Sijaada ngeen seen leen ak nuro bi, waaye soxna Koddu ànd ceeg yaayam soxna Adja Fat Sow. Waaye ngeen gis délégation bu jóge fu nekk ci réew mi ñëw teew, Ousmane Kalidou sama rak, njabooti soxna Nasira Ngoog, ngeen gis seen taxawaay fës lool. Waaye marraine yi ngeen gis soxna Adja Fat Senghor ak famem Adja Aminata Senghor, ngeen gis ñoom Adja Khady Ndour ànd ceeg Adja Fat Diallo, Adja Seyda Mayram Bayla Ka yónnee ci doomam di soxna Umu Sall. Waaye njabooti Nasira Fall ndeysaan, yal na Yàlla yërëm leen, ngi yërëm soxna Nasira di sunu jigéen, manqué woon ñu ci bés bi, nekkoon ki nu doon bokkoon ki nu gën a fàttaliku ci bés bi te ñaanal ko Yàlla. Alaji Moussa Ba, Alaji Sidi Moussa ànd ceeg famille bi yëpp ñëw teew. Imam Mohamed Ba macha Allah moom it ñàkkam teew, waaye teew na ndax délégation Fadia muy imam yenn fa waa jàkk ja ñu ñëw teew. Ngeen gis kenn desul woon ci bés boobu, Mamadou Pam sunu wëllëre, Pape Dieng, ñoom ñëpp kenn desul macha Allah, waa groupe Sijaada ngoog. Waaye gis ngeen bayal bi ñu ko defee it mu nekk lu ama am solo. Ngeen gis jotaay bi nga xamante ne teew na fa, muy ña nga xamante jóge nañ fu nekk wuy si xale yi it ndeysaan, waa sunu waa sama waa daara, muy ndeysaan ñoom xale yi Mouhamad Tidiane ànd ceeg Ousmane Kalidou, ànd ceeg ñoom Khadim Ngom, kenn desul mbokk yi. Seyda Bint Thiam moom it ñëw def fa lu ama am solo. Kon nag yaakaar naa ne Seyda Bint Thiam du yàgg moom mooy dugg bégal mbokk yi. Mbokk yi, première partie bi ñu jeexale ko fa. Ñu sant gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm.
Tey ñu bégalee ko nag soppay Seydina Muhammad yëpp, Chérif, di la ko bégalee bu baax, yow suñu soppe nga, yal na Yàlla barkeel lépp. Di ko bégalee waa groupe Sadiada, waaye itam di ko bégalee suñu sœur yi nga xam ne ñoo fi teewal naas. Di ko bégalee moom sax ma tëdd foofu ca Rawdu ba, ndax yonent bi rek la bëggoon. Yal na Yàlla yokk leeram.
شخص واحد وفي شخصية واحدة مثل ما كونته في الشخص وفي شخصية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Suñu maama wax.